Yooyu lay moom mu ubbi ñu jotaay bi, après ñu ñëw ñu xool naka la mbir mi demee. Bu ko defee ñu jox waykat yi ñu way benn 5 minutes, tëggkat yi kenn ku ci nekk mbër bu ñu la woo am nga droit fii ci 2 minutes. Boo fekkee 2 minutes, ana looy may peex, ana peex peex.
Jërëjëf.
Peex waaw, tàccu leen peex waaye nit day bëgg moo xam. Waaw papa, ziar naa la waay. Ziar naa la papa, maa ngi lay ziar bu wér papa.
Te Yàlla julli ci yonent bi.
Ci lépp di wane ni
Non, maa ko ci gën a bon.
Waaw, del wax rek.
Face à face.
Ko ñu géwél nga def.
Damay woo Jima ak Dame Ndaw, ñoom ñooy ñëw fii, ñoom ñooy commencé face à face ndax ñoom ñoo gën a xam bëri, ñoom ñoo gën a xam palmarès bi. Ana Jima?
Gene. Yaa xam nga bu baax, xam nga mooy baax. Xam nga lu may bëri. Dégg la wax. Yow ñoo député sa pare, xam nga bu baax.
Merci, dama ne.
Mooy bëri
Grand, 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 eh.
Maam moom duñ niveau, waaw.
Yaag moom doo leen niveau. Ci lan nga ko teg? Parce que dajeeg champion bu toll nii, tiim la, sut la, ndax am nga chance sa diggante ak moom?
Déggoo ma, kii maam moom duñ niveau. Man xam naa lu tax ma wax loolu. Kii maa ko daan bëri, ma ko ëpp doole. Parce que sëñ Tuuba ma kii du maam moom. Billaahi.
Ndax
Loolu le 14 Le 14 ngay xam loolu.
Da ngay soob.
Nga xam ne maa tax Say grand sax yow bu la.
Yaa gën a xam fi nga jàkkaarloo. Yaa gën a xam fi nga Yow li ngay wax nii jiw xam nga ne taxaw.
Wala yow. Say grand sax yow bu la. Du maa yow.
Li ngay wax nii xam nga ne da ngay soob.
Du maa yow.
Billahi wala Yow li ngay wax nii.
Maa ëpp doole. Maa yow bokk. Maa yow bokk. Maa yow bokk.
Est-ce que man nga ci?
Ma ne ku ma dégg ak may leen.
Kii maa ko Yow ñaata combat nga?
Man bi ma sama premier combat.
Ay, yow yaa ngi soog a bëri.
Maa ngi soog a bëre combat bi, waaw.
Bii mooy ndax sa combat.
Bii mooy sama premier combat.
Ak kenn ku ci nekk premier. Est-ce que xam nga ni premier ko ci làmb mu lay génne ci làmb?
Kii loolu kii dinaa ko daan mu door a comprendre. Billahi wallahi.
Day wax moo ne Kii lu muy wax nii.
Wuyu ma.
Loolu moo tax amul doole. Bari di wax nii. Kii maa ko fuuf, maa ko doole, maa ko.
Wala Carlos yow.
Ñan ngay woo?
Maa ngi woo waa Diatta, sama dëkk foofu laa dëkk. Di woo waa ñëpp, képp ku dëkk Diatta maa lay woo. Ak waa Koutal, aw ma seen fay. Waaw, di gën gërëm sama grand bu maam Diatta. Moom jabar maa ngi bëgg bu baax a baax.
Wala dama naan.
Maa ngi bëgg waa Casamance tamit. Man sama yaay borom dëkk, man soose laa. Waaw, maa ngi bëgg ñëpp, bëgg gars yi maa yëpp, ñoom la bee, ñoom général, ñoom Amady Ndiaye, gars yëpp maa aw ma seen fay.
Jaajëf, yow ñan ngay woo?
Man maa ngi woo ñëpp ñu ma dal, am na kii moom jabar yëpp, man sama grand yi ma dal. Maa ngi sant ñëpp, di woo ñëpp sama combat bi.
Waaw, di gërëm sama benn grand nag.
Barke Alxuraan ma arrière ci kawam lay jëm. Ko bu amee, ma ne bu amee ne pour ngeen rukk.
Bu ñëwee sax daa bàyyi ko.
Bu ñëwee
gars yi dem ko.
Dem ko.
Billahi wallahi taala.
Ku dàq bëre?
Ko xam bu baax ñaata dara ko am.
Ah, kooku doole.
Lii ko. Maa ko su ma ko doole.
Jinne boobu doole.
Jëne ñaare.
Déedéet.
Ah, bu ñu tase woon ba loolu am.
Ankay.
Bii am bu ñu soxla ma yee.
Jinne ñan ngay woo?
Waa Fadal yëpp ak saa waa ji ñi ñoo ma jàppal. Aw ma ku dul ñoom. Léegi soo déggee li may ko
entraînement sorti di ma jël. Bii foofu laa ko jël. Bii booy benn bët sax di ko dina ko daal. Parce que Seydina Muhammad bi mu leen di soo. Ndam laay am force, incha Allah rabbi. Incha Allah rabbi, ñu am force. Jaajëf. Baba, ñan ngay woo?
Maa ngi woo waa Touba yëpp, di woo waa Touba Ka, di woo waa Ndiaffate, maa ngi woo kenn dugub bi ñu yëpp, maa ngi woo ba Kaolack ba dëkk maa ngi woo.
Jërëjëf.
Daje ko musul bëre, ndax yomb na ci yow wala yombul ci yow?
Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Maa sant Yàlla. Di ñaan sama waa ko Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Ndax benn jigéen Seydina Muhammad. Ñaan sama yaay pour sama yaay ak waaw, bi ma sama premier combat.
Nga war a dajeeg am zik, Premier combat, xam nga li la war a xaar sa diggante sa adversaire bi?
Waaw, incha Allah rabbi, ki amul yow bëri na ñaari combat, kenn xam ko. Man Kanda laa def, te Kanda moom laa su ma bëree premier combat. Parce que alxuraan mu ngi
Jàkkaarloog caméra yi. Ñëwoon nga sa journée bu mujj, da nga am ndam, defaat nga tur dugg Kanda, jël xale bi di ordinateur. Lan lañ xaar sa diggante ordinateur? Parce que ci taxawaay moo la ëpp, ndax doole mënul feeñ sa diggante ordinateur. Taxawal ni.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi bëggee ñëpp ñëpp, di ñaanal sama bopp Yàlla suuf oyof si kawam. Sama yaay di ko ñaanal tam Yàlla def gudd fan ak wër ak wër. Waaw, parce que sonn na si. Di gërëm tam sama coach Sidi day waay, maa ngi lay jaayee bu baax a baax, di leen bëggee bu baax di baax Crépin, kenn du moom, mais ku ko jël ku nekk mu waaw, moom sama doom day di gërëm tam ñi xam ne ñu fi indi ba vidéo jàpp na si trop, maa ngi koy gërëm fay ay ñoom lion ñoom.
Looy wax ordinateur mi nga jël, nga xam ne tey bi leen taxawee bokk na ci mbër yi nga xam dafa gën a ñeme?
Kii man ak moom du ko baax, kii boo ko jëluloon kenn du ko xam.
Jàkkaarloog kii bi.
Su ma ko jëluloon kenn du ko xam, kenn du ko def. Dama ko seetaan parce que ay boole ñi may ta xaalis moo tax ma jël ko.
Ndax xam nga ordinateur?
Kii moo gën a xam tur bi combat bi dañ ko changé parce que CNG ñoo ko bañ, mais kii moo gën a xam pour jël ba pare. Kii moo gën a xam pour jël.
Yow laa la wax, ñeme woo. Yow ma ne yow kay su fekkee ma nekk ma arrêté nag ma la ma ne ko seet la yow.
Ah, bàyyi
Ma yow bu ñu la ma nekk ma arrêté, barki Seydina Mohamed.
Wala jàppante lu ñuy xaar?
Kii damaa xam dara, kii damaa xam dara, kii seen wax dëgg yow booy la. Kii moo booy man maa ngi bàyyi ñu ko
Lu ñuy xaar boo leen jàppante ram fu mu dajee, luñ ci mën a séen?
Ay kii yow maa ko amul jàppante.
Boo nekk ay ci bëre ko day génn, barki Seydina Mohamed, man naa la li jël yi bokk.
Li baa laa lay tegal.
Xale laa, xale bu ndaw laa.
Li baa laa lay tegal li wax.
Xale bu ndaw laa,
Li baa laa lay tegal.
Bu am possible la ngeen jàppante ram fu mu dajee, lu ñuy xaar ci yow?
Bu soobee Yàlla yónnee bi Yàlla wax bu jàppale moom ay boppam jooy.
Yow xamoo réew.
Xaw ma ngeen, waaw, xaw ma ngeen.
Lamb lu rëy la, lamb lii la.
Waaw, lamb lii la.
Ñam ngeen li ñi ngay woo la ka.
Lamb Lii Yàlla moo ko moom. Maa ngi woo Coor ma ne business borom GPS borom Espagne, maa koy woo di ko bëggee bu baax a baax. Ñu maa koy jaay borom fuur yi nekk fële.
Sant ci ngay sant yëpp ak si ak juma daaw bàyyi kenn di sant ñëpp. Waaw, di sant nag noonu laa koy maa ngi sant bu baax waa Medina Baba waa Télé day ko daw tàngaan waaw man de te bu ñu amaat rek maa lay sant bu baax a baax, di sant si waa Télé waa Sadio, ah Sadio ma jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, gis naa ne affaire bi yëpp ñaan incha Allah, incha Allah si kàttanu Yàlla le 14, le 15, incha Allah ma dem Sadio si kàttanu Yàlla.
Balaa ngaa dem Sadio, sa adversaire nee na fu mu la jàpp dana la dóor ba say bokk jëlee, ndax loolu muy wax ndax du ko accepté?
Waaw, damay jàppale. Bismillah Aliou Diop.
Dinañ ñëw ci jàppale bi.
Waaw, rek waaw.
Ñaam foo leen dajee dóor ko say mbokk nam ko ci say loxo.
Daaw daal boo xam ne ko dugg la dañ daan boo la Reug Reug dégg naa mu nekk si côté bi nekk si dëkk bi kenn wax rek. Waaw, dëgg Yàlla boo te billahi wallahi wa taala boo xeexee dinaa la duma, dinaa la duma daal si kàttanu Yàlla. Yow loolu boo ko nekk yow fii di jàpp yow bu la bëree mënoo xeex.
Waaw booy, wax ma wax ji da ngaa taxaw fii léegi nag. Reug Reug, li xew mooy waa ji nee na dina la duma, dina la daan. Yaa ngi nekk ci benn bi di ratatati rek ay.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillah. Ginnaaw ma sant Yàlla julli seen maa ngi gërëm sama ñaari waajur. Di bëgg gaay ma àndal yëpp, ma fi Yàlla ñoom ay la Modou Fall, Grand Malick, bàyyi ma kenn, maa leen di bëgg yéen ñëpp.
Booy bi duma la lay daan moom, yaa ngi nekk ci mbedd bi di wax rek.
Maanaam di gërëm sama ko ma fekkaatuma ak sama waa egg yëpp.
Mais moo ci gëmër.
Ñoom jàpp dara ñoom licence. Danaa leen si ñëpp, maa ngi leen di bëgg sama waa egg, bàyyi ma kenn. Waaw, di wax suñu félicitation ndax Suñu
Bu ma la posé. Booy bi nee na moo la ëpp doole, moo la ko doole, du ma daan.
Kii moo wax loolu mooy nekk woon kii moo xoolee kii ne kii kii de mënoo la.
Bi nga fi jógee ci arène bi xeeb sa adversaire. Gis nañ ne yàgg nga topp di ko laaj ndax xeeb Ama moo tax nga di ko laaj, est-ce que mën nga daan am xaw nii?
Kii ay at ay xaw ma loolu mooy si combat bi, waaye daal moo nekk ko. Ba mu
Est-ce que ba bi sifflé dina xeex ak Ama? Est-ce que ñeme nga xeex ak moom?
Kii musul xam su bëre, kii du xam bëre, ndax loolu laa am si làmb ji, loolu laa am si làmb ji, loolu laa am si làmb ji.
Nuyu waa Dakar Boyo bàyyi baax waa xale yëpp, képp ku dëkk Dakar rek maa lay dégg di seet ba ñaan jàmm baax a baax quoi.
Lan ngay wax Cheikh Diagne? Parce que dimanche soreetul, gis nañ moom mu ngi ci làmb ji, gis nga ko nii, boo xoolee taxawaayam moo la sut, ndax mënul see sa diggante ak moom.
Tur bi dara alal ci doole ji, kii mag la, man xale laa, su ma ko jàppee benn jooy laa koy def.
Déet waay.
Dara tàmbali la loolu jàmbaar amoon fi.
Cheikh Diagne, ndax da ngay joxe dox sa kaw? Parce que gis nañ journée yi nga xam ne ci nga génn, mu doon journée yoo xam ne métti loolu ci yow. Tey nga war a dem joxe sa xale bi nga xam tey buñ gisee ci yéen ñaar yaa ngi sut, waaye ndaama loo xam ne loo ko may mu jël, ndax da nga koy bàyyi mu jàll wala da nga koy xajal?
Avant bi dañuy sant Yàlla, ñu si sant sama ñaari waajur bu baax, sant si nuyu si waa équipe yëpp, di nuyu Père Andi Fall, di nuyu sama boy yëpp. Waaw, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam seen buy ndam Yàlla quinze points yi dañ koy jël.
Looy wax joxe?
Joxe sax li ma ko wax bëri na bëriwul. Cheikh Diagne numéro 2 la am ak affaire. Soit bi suuflee nga taxaw dëggal boppam, soit bi suuflee
Damay woo yeneen mbër yi, ñan ngay woo?
Waaw, maa ngi woo waa baax a baax, maa yaakaar naa ne am naa seen droit à bëri dara du ndox kenn du wax laa maa ngi woo di leen wax jàpp ko baax a baax. Maa lay jaar baax a baax, la jaar jàmm naa taxawaay ba wax wii naa sama waay dañoo jàpp ko baax. Képp ku nekk daa maa ko baax a baax a baax quoi, di leen ñaanal jàmm ordinateur nag yoo xam.
Jërëjëf damay Cheikh, kan ngay woo?
Waaw, maa ngi nuyu waa Diofior yëpp nag.
Suñu doomu ndey, xale boo xamante ni bii Kaolack yépp yoroon nañ ko njukkal, muy Moussa Diama Mbaye, am taxawaay bu jégg, taxawaay bu mucc ay la am ci Kaolack, di xale waaye loxoom set lool. Di nuyu Talla Fall, TF Production, toog ni sama wet. Lii bu amee tey, Nañ ko gërëmee Moussa ak Talla, ndax ñoom ñoo am seen xalaat bu rafet, am seen gis-gis bu rafet, romb fi ñëpp nag. Te Kaolack bëri ñu lool ñu mënoon tuddee bés bi, waaye ñu jéggi ñëpp ñëw tuddee ko Ahmed Youssouf Bengelloune, président conseil départemental bu Kaolack. Ñu ngi leen ciy sargal, di leen gërëm bu baax.
Képp koo xamante ni teew nga fii ci bis bi, di la sant, di la gërëm. Cant gi nag dañ koy tàmbalee ci ñi nga xamante ni ñoo fi représenté la ligue, di Père Cheikh Meng ak Pam Mbaye. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci seen disponibilité, ndax vraiment journée la 14 bi, seen disponibilité ak seen jàpp moo tax mu ak fi mu agsi. Ah, suñu ko santee nag ba pare, dañuy sant le parrain bi nga xamante ni mooy Ahmed Youssouf Bengelloune, di président conseil départemental bu Kaolack, di première édition ñu tuddee ko bis bi. Nekk nit ku baax, nit ku social, nit ku bëgg Kaolack, nit ku bari njëriñ. Biñ demee seeti ko, wax ak moom, mu jël bis bi à bras ouvert, lépp lu ci war a def mu def ko ci. Ba gis ngeen tey moo ñu autorisé conseil bi, salle bi ñu mën fi defee face à face. Di sant bu baax ki nga xamante ni moom la yabal mu représentant di Yatma Diop, mu ñëw ci turu président Ahmed Youssouf Bengelloune, mais ñëw matale li nga xamante ni président santoon na ko lépp. Ki nga xamante ni mooy président bu label Jolof Production di Moussa Diama Mbaye, su lii yëpp amee, c'est grâce à lui. Mention spéciale Moussa, Kaolack ñoo ko soxla, ndax barki de moo jaay daan demee Tabaski lañu indi Wally Seck bëgg ko Kaolack, waaye tey ñu indi drapeau Ahmed Youssouf Bengelloune. Te am na yeneen journée yi nekk ci kanam yoo xamante ni suñ fi jógee ñu bari dinañ ko déggaat. Kon Moussa, taxawaayam ci dëkk bi ak bëgg dëkk bi ak disponibilité am ak engagement am en tant que jeune promoteur, Kaolack amee nañ ko njukkal. Président Moussa Diama, ñu ngay sant di la gërëm. Di sant bu baax nag le président fédération sénégalaise de lutte, moom laa war a njëkkee sax, monsieur Bira Sène, di doomu Kaolack, nit ku responsable, nekkoon président fédération bi CNG, ñëwaat nekk fédération sénégalaise de lutte, jiite ko, di doomu Kaolack, suñu fierté. Kon kooku suñu teewee ci signature contrat, war nañ ko sant, gërëm ko. Di sant bu baax nag ki nga xamante ni mooy invité d'honneur bu làmb ji, mu monsieur Ousmane Ndour, di transitaire, di mbokk doomu ndey Moussa Diama Mbaye, mooy invité d'honneur u làmb ji le 14 incha Allah. Moom ak président Amir, futur maire bu Kër Madiabel, ñooy invité d'honneur u làmb. Ñu leen di sant, di leen gërëm. Di sant bu baax nag ci événement bu mel nii ñu tuddee ko Ahmed Youssouf Bengelloune, di première édition, muy làmb joo xamante ni Kaolack ñoo koy xaar, mu diggante Sa Thiès bu Ocass Mbooloo ak Feugeula école yi Mame Ndiamba. Làmb joo xamante ni am na suñu doyen promoteur yi ko tëggoon mu avorté, Yàlla dimbali ñu ci mbaaxam mën ko organiser fii Kaolack pour mën koo may Kaolack. Waaye Lamine, bis boobu moom lañ jagleel.
Billet yi ñaata la?
Ahmed Youssouf Bengelloune. Billet yi dañ ko yombal.
Kay dem leen billet yi.
Président Ahmed Youssouf Bengelloune nee na dafa bëgg seen yëpp. Dafa bëgg Sénégal ñëw, te billet yi 2000 francs lañ koy def.
Toll leen kenn.
VIP bi 5000.
Toll leen kenn.
Président nee na du la seeral dara, ndax dafa bëgg jeunesse bi yëpp ñëw. Billet yi le jour si lañ koy jaay ci stade Lamine Gueye bu Kaolack. Amul prévente, jour si ci lañ tàmbali jaay billet yi.
Animation yi lan moo cay am?
Waaye na Kaolack xaar lu bari nag. Waaw, na Kaolack xaar ay innovation yu bari ci wàllu làmb, ndax làmb sport bu noble la, sport la boo xamante ni dañ ko war a taar, sport la boo xam ne dañ ko war a protéger, sport la boo xam ne dañ ko war a fonk, ndax ñun moom lañ am, mooy suñu sport de seen ñu moomal ko suñu bopp. Kon nañ ci xaar lu bari ci ay innovation.
Jaajëf.
General.